Bàyyi ma ma màcc sa awra bi. Jànk laa, mënuma la bàyyi nga nekk ci sama awra bi. Dañuy sëy d'abord. Li ma bëgg a def pour yow, màcc sa awra d'abord. Loolu mooy solution bi ma am pour yow. Jigéen bu lay waxe noonu, duusu mbedd la. Du yow rekk yaa jiite. Wax na ko góor yu bari. Gémmiñam dem na ci pantalon yu bari. Xale bu jigéen buy jànk du jël gémmiñam di ko dugal ci awra góor yi. Boo ko takkee, wóorul. Bu subaa bu génnee, bu gisee góor, da koy naan damay sëy, waaye mën naa màcc sa awra. Kooku góor ñi buñ ko joxee xaalis, dina jël gémmiñam màcc awra góor yi. Xale yu jigéen ñu bari noonu lañuy jëlee ay feebar. Donc xale bu jigéen bu la waxee loolu, jógal nga dem sa yoon. Bàyyi ma ma màcc sa awra bi. Jigéen bu lay waxe noonu, duusu mbedd la. Jógal nga dem sa yoon.